Teewlu rek moo ko sabab, maanaam Yàlla moo ko dogal ñu teewlu ko. Kon nag looloo tax ñu sol suñu dàll. Ñi nga xamante ni mën nañoo ñëw, ñëw nañ, ñi mënta ñëw làmm nañ seeni poos seen addiya yónnee ko ngir ziyaare si. Mbooloo mi nag ni ko xamee, mbooloom soppe si Ahmed Rafahi, mbooloo la moo xamante ni mu ngi tënku ci ay groupe WhatsApp yoo xamante ni fa la ñuy dajee di waxtaan, di fa jàllale xutba yi, di ko teewlu. Mu nekk kuréel goo xamante ni Sëriñ Mouhamed Mbacke Touré mais mooy ki nga xamante ni liggéey bi yëpp ci moom la jaare. Sëriñ Xaadim Lo mi, Sëriñ Xaadim Lo Rafahi mooy ki nga xamante ni kàddu mbooloo mi moom lañ ko dénk, moo Sëriñ Mouhamed Karama. Kon xam naa dañ koy jox kàddu gi bu ko defee mu nuyoo te jàllale kàddu gi. Sëriñ Xaadim, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp, di leen jox seen wàccuwaay bu baax, di jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi nag kilifa gi nga xam ne moom la ñu ñëw ci at bi di ko siyaare si ngir jëmmi Yàlla ak Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu, di ko ñaanal suñu borom defal ko fanu gudd lool wu ànd ak wér, ñu yàgg fee ñëw, yàgg ko fee fekk, te mboolem liggéey bi yëpp Cheikhul Xadim nangu ko, gërëm ko. Di am mbégte bu baax ci jotaay bi, ndax bépp jotaay boo xam ne dañ koo def te Yàlla rekk tax ñu def ko mu ñëwaat, ñu def ko mu ñëwaat, te bu ñëwaat day mel ni ki booba day kawe, kon day mel ni ki loola lu dëggu la. Te loola mooy lañu Sëriñ Tuubaa doon wax ne alxaqu saabitun wa amal baatil wa in ala fa saahiqun wa zaafil. Dëgg gi moom bu néewee tamit moo fi sax rek, caaxaan yi bu ko ñëpp doon séeni ci suuf rek la jëm, ndax ay caaxaan képp la. Kon sëñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaare, di la ñaanal bu baax, di am mbégte bu baax a baax a baax ci liggéey bi, rawatina li nga xam ne moo jokkale suñu diggante ak yow. Ndax ñëpp ñu mën a ànd, ñaar ñu mën a ànd, wala mbooloo mu mën a ànd, ànd booba am na lu ko nos, am na lu tax ñu jàppante. Kenn ku ne bu ne diw sama xarit la, wala diw kat sama am di jàmm la, wala diw kat man ak moom benn lañ, loola dafa am lu dox seen diggante. Te ñun li dox suñu diggante ak yow mooy lislaam, loolu ñëpp seede nañ ko. Kenn ku nekk daanaka am na ñoo xam ne gis nañ la yàggul, am ñoo xam ne ñu ngi lay door a gis, am ñoo xam ne dañuy yàkkamte gis la, am ñoo xam ne dañuy wax sax di joxe exemple ci yow te mosuñu laa gis. Kon loola mooy dëgg Yàlla gi nga xam ne moom la ñu fi bàyyiloon. Ah, dëgg googu nag moom la Serigne Touba ñëwoon doon ko leeral, ndax ba mu ñëwee moom jërul yoonu bopp, waaye dëgg googu nga xam ne moom la Yàlla digoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko bu ñu demee ba 100 at yu nekk dëgg googu bu bëggee far danaa yebal koo xam ne dana ñëw leeral dëgg googa. Serigne Touba ba mu ñëwee dëgg googa la doon leeral, te ba mu ko leeralet dafa ñaanaat ginnaawam ak njabootam ñi nga xam ne dañuy bokk ci moom, bokk ci ñi nga xam ne dañ koy leeral. Kon nag ku ñuy tudd di tudd Serigne Touba bu nekkee ca loola dañuy sant Yàlla bu baax, nga xam ne loolu ñaanu Serigne Touba la. Ndax ba mu waxee suriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyal Mustafa te taidu, ñaan googu suñu borom nangu na ko ci ak njabootam yoo xam ne ñi ngi leen di gis ca loola. Kon loola lu mat a sant Yàlla la. Àddina mooy kër goo xam ne Yàlla moo nëmmul mu jag, ndax wax nañu ko ci alquran ne in yaza yuskibkum wa yaati bi xalqin jadid. Su ma neexoon ñi nga xam ne dañoo nekk ci kaw suuf saahire lool, dama leen fiy jële dem indiwaat ñoo xam ne maanaam léppay baax, waaye noonu la nammee àddina mu mel noona. Waaye ba mu ko nammee tamit dafa am ñoo xam ne da leen di tàggat, ñooña di leeral dëggug Yàlla gi, am ñoo xam ne dañu fay nekk di ko jéem a xencu, am ñoo xam ne dañu fay nekk di jéem a suul dëgg googu. Loolu day junj la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ci hadis ba ne inna diina badaa xariban, diina ji dafa tàmbale woon ci ak tumuranke, waaye nag dana ci delluwaat. Su boobaa nag fa tuubaa lil xuraba, texe dana ñeel ñi nga xam ne moom la muy tumuranke tumuranke dañ fay des di jéem a yéwénal la nga xam ne nit ñi ña ngi ko yàq. Te mu mel na ne buñ bàyyee xel li nga xam ne yaa ngi koy leeral, li ci ëpp da ngay wax ne li yàq-yàqu te jamono wala lim ci yàq.
Kon ku ne xam na ne doomu aadama mooy fekk lu baax mu di ko yàq, te la muy yàq day doon loo xam ne moo ko waroon a jëriñ, jëriñ ko àddina, jëriñ ko àllaaxira. Waaye njëriñul àddina li mooy tax nag mu fexe ba mu yàqal ko àllaaxira ngir mu mën ci jëriñ ci àdduna. Kon loolu buñ ko gisee, loolu mooy li nga xam ne moo dox suñu diggante ak yow. Di ñaan suñu borom subhanahu wa taala nag defal ñu ci kàttan, waaye notal ñu seytaane ba duñu mën a yàqal dara ci loolu nga xam ne ñu ngi koy xeeñtu. Ndax comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lam ñu doon jàngal te alquran wax nañu ko, muy iblis mu bon moomu laxnatullahi alayhi, nga xam ne bi ko suñu borom génnee biir aljana, suñu borom ne ihbitu minha jamian, yéen ak moom yëpp da ngeen di génn ngeen wàcc dem ci kaw suuf. Su boobaa nag da ngeen di nekk ay noon, waaye nag ci kaw suuf ngeen di dox rek nekk fa. Kon ki nga xam ne sab noon la nag, nañu ko Sëriñ Tuubaa doon jàngale rek, daanaka day mel ni ki mën nañu wax ne dawkat bi ak ndawal, daanaka bu ko séenee moom nga dàq ko te jëlewoo ko fa, boo ko wanee ginnaaw tamit bu jëmm ji demee xel maa nga ca, boo ko bàyyiwul xel mën naa del siwaat. Loola la mi tekki rek mooy maa ngi góorgóorlu tey wala maa ngi diglu lu baax, loola boo ca yamee rek te jéemoo koo jëfe tamit su boobaa du jëriñ dara. Ndax Sëriñ Tuubaa ba mu ñuy wax ak xam, daf ñu wax ne xam boole ci jëfe. Waaye kon buñ déggee dëggu gi dañuy fexe ba bokk ci ña doon wax naan samihna wa ata'na. Ñun dat dégg nañ dëgg gi, waaye bañ ko déggee nag fas nañ ko yéenee jëfe. Yàlla nañu Yàlla boole ca ñooña. Yàlla yow itam yàggal la fi ba nga bokk ci ñi nga xamante ne ni lislaam bi yëpp ñoo lay puukare woo, te loolu suñu boroom yomb na ko, mën na koo def, Yàlla na la ci boole. Ndax ñooñu suñu boroom tàggetoon moo tax tey ñun ñu jot ci diine ji. Ndax ba fi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee léegi 2000 at yi manqué tuuti, te ku lay wax ku ne ci diine rek daanaka dana la tuddal ne la boroom xam-xam sàngam wala diw sàngam diw sàngam. Te diw mooma nit la woon koo xam ne ci kaw suuf la nekkoon, daan dem ak ñëw, daan lekk ka naan, waaye pas-pasam tax na suñu boroom defal ko lam ko defal. Ñooñu nga xam ne bu ñuy tudd lislaam gii di nga xam ne dañ ciy joxe ay exemple, ay addila ñu ci mën a tegtaloo ci ñoom, am nañ ci yaakaar Yàlla na la ci suñu borom boole. Mbooloo mi yëpp bëgg nañ lool kàddu gi nga xam ne waxoon nañ ñu jottali ñu ko, ñu jottali ko ci sa kanam. Nañ la ko waxoon bi ñu fi mujjee rek, bu ñuy wax sa kanam daanaka dañuy tiit lool, ndax nag ñu ko junjee woon la nga waxoon lu am solo benn bis, te wax ne Olof Njaay ko wax comme ni nga koy waxee, koo xam ne da nga koy wax mu door a xam, mën nga ko wax sax daanaka xam noo ko waxee woon wax ju am solo jooju. Te ñun dañoo doon jëmm yoo xam ne buñ toogee ceew la Sëriñ Tuubaa doon wax rek, te mooy ki nga xam ne ndaw la bu toogee ci ki ko mag daanaka xelam ca loola lay dem, rawatina koo xam ne bu la magee ci ay atit dalay magewaat ci beneen magin. Ndax alu tasawuf ñoom xamuñu daanaka magi at kese rek, waaye dañuy xam sariya sax loolu la xam, mag ci lislaam. Mag ci lislaam nag mooy ki lay gën a mën a jëfee ponki lislaam yi, te loola mbooloo mépp ñu ngi koy seede ceew. Kon ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax ci xew-xew yi nga xam ne am na nga diñ ci yee, suñu borom kàttanal la ci, musal la ci seytaane, musal la ci ndog akum ndab nag ñu ko waxe bañ fi mujjee woon. Loolu lépp yomb na Yàlla, Yàlla na la ko Yàlla defal te defal ñu ko. Mbooloo mi daal ñu ngi nii, mbooloo la moo xam ne ñu ci bari tey lañ mas a gisee, am na ci ñoo xam ne daje ba lañ gise woon, ñii ñi ngi Tuubaa, ñii ñi ngi fu ne, waaye groupe WhatsApp ci la ñuy dajee. Daanaka fan yi rek li ma woo ci ay nit kenn xamul nu mu toll, di ma wax ne siyaar bi dañ cee bëgg a ñëw ngir am yéene teew ci jotaay bi. Kon loola dafa mel ni ki rek lëndëm goo xam ne dafa lëndëm këriis, ñu gis benn làmp di tàkk wala làmp yee tàkk sore na lool, bu nooree nañuy dawee satloo leer googa ngir bëgg a leerloo. Loola rek moo waral jotaay bi. Ñu ngi jégalu ci kàddu yi, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Naan xool.
Auzu billahi min asheytaan rajim.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi fi teew yëpp, ginnaaw bi nu santaate Yàlla, julliwaat ci yonenteem ba Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi baal xaq ñëpp tey balu xaat xaq ñëpp. Yàlla ñu Yàlla boole jéggal xaq yi nga xam ne ñoo ko jëf te tey ko, ak yi nga xam ne dañ koo teyut, yëpp dugg ci biir matalik doomu aadama. Yàlla ñu ko Yàlla boole jéggal.
Amiin.
Ba boo léegi yowmal xiyaam suñu dugg aljanna bañ am benn sart suñu borom di gàll ci kaw suñu loos, moo xam nag suñu diggante la ak suñu boroom wala suñuy moroomi jàmm. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla yombalal, amin. Ginnaaw loolu di jéggalu bu baax ci mbooleem mbooloo mi fi teew yépp ci kàddu gi nga xam ne ñu ngi ko yëkkati. Bu dee xam-xam appis nañu ko, bu dee ay teggin, bu dee ba mu jeex, waaye ndigal la rek pour ñu war koo jëfe. Kon yaari kàddu rek lay doon, xëy na du gudd. Ba ca njëkk muy di sant sëñ Ahmadu mi bu baax a baax ci cant goo xam ne xëy na dinañ xam fam tàmbalee, waaye fam yem ñun duñ ko xam, ndax lu bëree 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 bëri loo xam ne xawma keneen, waaye man jàngati naa ko ci moom te jëlee naa ko ci moom. Ba ci des tam ñu lay jéggalu bu baax a baax, ndax ni ñu dawee jëm si ci yow am nga loo tegoo ak ñun. Tegoo boobu nag bu ko mbooloo mi yëgee ak buñ ko yëgoowu tam tegoo nga ko. Muy damay faral di wax ne kenn nit, maanaam téeméer nit di suivre kenn nit moo gën a yomb kenn nit di suivre téeméer nit. Te fii nga toll, ginnaaw ni ma koy faral di waxee, lépp looy jëf yaa ngi ciy jàppale xel bu baax soppe yi, ndax doo bëgg mukk ñu ne sëñ Ahmadou Rafa yi mañ àndal de soppeem ya gàcceel na leen, wala sëñ Ahmadou gàcceel na soppeem ya. Ba tax mën nga dugg ci marché, doo leen mën a jàpp xel, fekk ña nga lay gis te yow gisoo leen. Waaye loola la la ci dimbali yow muy lépp loo def rek Yàlla rek a tax.
Dëgg la.
Nit ki nag bu nekkee ci barab di jëf te Yàlla rek a tax, la muy suraale Yàlla moom lay suraale ca mbindeef ya. Waaye koo xam ne la muy jëf doomu aadama yi rek a tax, heure bu wéetee jëf-jëfi nit. Waaye seetlu nañ ci say jëfandikuwaay, lépp loo jëf ci liñ xamagun Yàlla rek lañ koy seedal, Yàlla rek a tax. Kon loolu itam ñu ngi la ci masaw bu baax a baax, ndax ànd ay nit te ñu lay gis te yow léeg-léeg nga dugg ci ruq boo xam ne ñoom duñ la gis, doo leen gis, loolu ñu ngi la koy jéggalu bu baax a baax. Misaal bi ma ci joxe rek ci xëy na kooka sax gisoo ko woon, waaye moom gis na la. Sama yoon wii dañoo dugg ci boota ñuy daw jëm passé rond point bi ci Touba, mu am ku doon jéggi, safar bi doon dawal daal di taxaw daal ne ko jàllal. Biñ dawee tuuti mu ni ma lii de ci sëñ Ahmadou Rafa yi laa ko gisee, ndax dama jiitle ak moom benn bis, ñu daw ba ci kanam mu am kuy jéggi, mu ne ko demal demal. Boobu ba léegi nag bu ma gisatee koo xam ne daa nekk ci sama kanam na da jéggi, dama naan ko demal demal, te kooka sëñ bi moom gisu ko, te kooka gis na sëñ bi. Bu doon na neen tam noonu la koy gisee, waaye moom loolu yi mu doon def suurutoon ki ci ginnaawam, Yàlla la ci doon xool. Moo tax ànd ak moom yomb te dana neex, te ànd ak moom siggi la. Kon foofu tam yal na la Yàlla suñu borom gën a kàttanal, gën la dëgëral, te am nañ yaakaar ne benn bennet ya suñu boroom di boole ci njabootu Sëñ Tuubaa yi nga xam ne dañoo jub xocc tey jubal ca nga bokk. Ndax genn kilifa Alxaaji Sëriñ Ja dafa masal laaj Sëñ Abdul Ahad ñoo ko damaa gis kat njabootu Sëñ Tuubaa gi doon ay jàmbaar lool doom yi, waaye ma gis ci sët yi am ñoo xam ne daal dafa mel ne daal yoon wa seen maam jaaroon dañ ko wàcc. Mu ne leen, mu ne ko weesuwut lu la suñu borom waxoon Seydina Nuux ak ñi ko fi jiitu woon, fa minhum muhtadin wa kasiru minhum fasixun. Waaw, kon nag am nañ yaakaar bu wér ne yaa nga bokk fa minhum muhtadin.
Loolu nag Yàlla ko suñu borom saxal ci barkeb Seexul Xadiim.
Alhamdulillah. Amiin.
Di ñaan Yàlla suñu borom mu guddal saw fan, te bu guddalee pare tam bàyyil la fi, ndax bëri aana ñuy ñu suñu borom guddal seen fan lool te bàyyiwuñu fi dara.
Amiin. Amiin.
Mooy waral heure bu ñu fi jógee ñu fàtte leen. Waaye kon Yàlla na suñu borom guddal fan wi, boo ko guddalee ba noppi tam mu bàyyi fi, nga bàyyi fi boog, nga bàyyi fi te bàyyee ñu fi dara. Ñoo ngi jéggalu baax ci guddal gi. Yàlla na suñu borom boole ñu dimbali, boole ñu kattanal. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin, amin.
Jërëjëf sëñ Xaadim, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, ñi ci di ay góor ak jigéen ak aw mag ak ndaw, di leen delloo ndokkeelante bi ci bis bi ñu jàll. Ñi jóge feneen ñëw ñëpp, yal na leen Yàlla delloo ci jàmm ak salaam te jotale leen ci lu baax liñ fi doon dabu si. Dafa mel ne sëriñ si jëkk jël kàddu gi waxaat seen gannaaw lu jafe lay doon, ndax daa mel ne ruq boo jàppoon ne xëy na nga mën fa dugg làqatu fa, daa mel ne ruq boobee dañ ko luqar ci. Kon li ma ciy wax daal mooy li ñuy wax noonu la ci jëm ci ñun mbooloo mi yépp, tam teg ko ci ay tegtal yu leer. Loola dama koy dëggal, te Yàlla na Yàlla boole ci ña koy dégg te di ko jëfe ji. Li ñu ci wax daal du bari, mooy cant gu ngeen am ba di ñu ko jëmale, gu ko raw am nañ ko. Yàlla xam na ne mënuñoo wax benn baat boo xam ne suñu ko waxee dana tegtale luy wane ne ñoo ngi sant, ndax li ngeen def lu rëy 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 lu rëy la. Ba it Sëriñ Tuubaa yooyu nga jàng, dafa mel ni yéen def jëfe ngeen ko, jëfeeti ko, jëfeeti ko. Day mel ne la ca des, lu ci des ci man la dese, waaye yéen la ngeen ca man lépp def ngeen ko ci, defe ngeen ko ne ko sëriñ bu waxe. Kon ni ma ko junjee sànq ci biir néeg bi rek ak ay benn benn yu fa nekkoon, ne yéen ñi daal dafa mel ne woto yu teglante ci kaw yoon wi ba noppi, woto boobee lam jël ci tëli bi bari lool ba kenn mënu ko jaar ci genn wet. Mu mel ne yi ci gannaawam yépp dañu koy korne ngir bëgg mu gaawal aw yoonam wala mu wàcc yoon wi bàyyi leen ñu dem ñoom. Noonu daal laa ko gisee, ndax li ngeen fi wax lépp man su ma xamoon ne noonu lay demee, dana dugg àll bi dem wuti bagage yu ko mat a sëkk ci gépp fànn, ndax lii moom dara féetewu ko kaw, weesu na ay wax. Li ci mat a wax daal mooy Yàlla na ñu Yàlla dimbali ba bu yaakaar taas.
Amiin.
Te it ñuy dolli di soññante. Soññante gi mooy li ci ëpp bañ a féetewoo rek tubaarkàlla tubaarkàlla, waaye léeg-léeg ñu ne ñu ne tekk ba xam fu ñu war a jëm. Loolu daf ci am solo lool, ndax mbooloo moo xam ne it ñoom ñëpp a maase bokk fu ñuy xool, ñekku ci ñoo xam ne dañuy ne xoj, dañuy xoole ni rek te gisuñu dara, waaye dañoo war di xool di seetlu ba yenn yi nga xam ne day dal nit te mën naa dal ku nekk, ñu di ca laabirante ak di ca soññante. Waaw, loolu moom ñu ngi koy sakk ci mbooloo mi yëpp, ndax ginnaaw loolu nga wax ñu ci ne daa am lu leen di boole, bu leen ko boole yi dañuy xam ne ñoo ko bokk, kenn ku ci nekk xam la ko ca war digganteem ak kam ko seqal. Waaw, kon daal loolu laa ci amoon ci lu ma ciy sànni, lu ma ciy wax, di Leen dolli dellu di sant, di leen gërëm. Xam nañ ne jamono ji xat-xat yi kese la, ku bàyyi ay yitteem ñëw toog lu mu néew néew bàyyi na lu bare bare bare. Waaw, loolu rëy na ci ñun lool. Ñoo ngi ñaan suñu borom ci barkeb sëriñ bi nga xam ne ci la suñu jaxasoo jaare, mu boole ñu dimbale ñun ñëpp ba kenn ku ci nekk am lam bëgg tam te Yàlla suñu borom tànn ko la gën ca moom. Waaw, moom daal amuñu kàddu yi ñu ci wax yu wane ne maa ngi sant, waaye ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di leen xamal ne it ñi nga xam ne ñoo leen nekkal ci dëkk bi it ñoom seen taxawaay moom waxuma la man mi nga xam ne maa jaxasoo ñoom, waaye ñi nga xam ne dañuy ñëw fi man lu bari sax xàmmee nañu leen ci seeni taxawaay. Kon maa ngi wuutu mbooloo mi nga xam ne ñëwuñu te seenu jaxasoo ak ñoom demeegul noona te ñu di leen tudd, maa ngi leen di jotali ñoom seenu nuyoo ak seenu cant, di ñaan it fenn fu fi waay jëm ak fa ngeen di daje di fa waxtaan it ñu nuyul ñu ñëpp, santal ñu ñëpp, gërëmal ñu ñëpp, di ñaan Yàlla nañ ko fekkewaat déwén wala boog ba ñuy dajawaat kenn bañ a wuute te muy ànd akuk man akuk tal, te Yàlla dimbali ñu ba suñuy pas-pas ñoŋ ba faw ci lañ war a fas. Waaw, kon daal ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Su ma ci amee lu ma war a dolli it ku ma kobas ma dolli ko ci, waaye sant ma munta weesu sant. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam, macha Allah.
Dama munta wax, dama munta wax.
Ñaari
Suñ bii daal ak kii ñoom ñi gën a nekk ci dëkk bi daal moom ak yow mi nekk fa lekk, kii nekk fa, kii nekk fa.
waaw si Murtada waaw. Waaw, ndeysaan jàmbaar lañ. Waaw
Waaw, kenn ko ñu daal wax dëgg Yàlla suñ bii suñ Mouhamad Mbaye yaakaar naa bari nañu ko xàmmee.
waaw,
Daje woon nañ fi keroog ci guddi.
Bis bu set ni ñoo duñ tàgg.
dëgg la.
Waaw, suñ mos set.
Waaw.
Waaw, moo xam.
Xanaa ñu tàllal rek def ñaan ndax daa bokk
Jërëjëf, jërëjëf.
Suñu aboota
ah
ñëwal ñëwal joxe yaa mën nga ñëw yaa ko doon ñëwal ñëwal joxe.
Xale
Waaw, wàññeeku jëm fa sori. Yow
rëbb ko mbëtt bu mag la nag, ku mën a rëbb mbëtt la.
moom mii
Daal du bay waaye
dégg nga, boo ko amatee da ci jàpp xel ni mu ñëwee.
du jàpp xel kenn, boppam rek la jàpp xel de, man loolu ma ci yaaxal.
Dégg nga, man nga am na xalifa boo xam ne kii xam na ko, lu mu mën a am ci gën a bu sëñ bi jàllee ba tëkk ko gën a xam nga ko.
Kii li ma jaaxal moom du sooy moom daal am na secret, am na lu muy tar soo ko def xaw ma lan la nag.
Ah yow dana am ko ma la booleel.
Suñ daa dañoo may
Ma kii suñu xalifa daal, ci suñu xalifa yi kenn bokk.
Loolu mbokk yi ko mbokk yi.
Jëru ko, jëru ko, jëru ko. Ah, sëñ Moussa Boussa nga ne, sëñ Moussa Boussa nga ne.
Waaw, Bousso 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 anam la
Modou ñëw.
nuyu wala ah.
Da nga ñibbi. Dimbale bu leen ma joxati dara. Nuyoo moom. Sarax leen ma, bu leen ma jox dara.
Loolu kon bul ñu joxati, bul ñu joxati, bul ñu joxati.
Déedéet, bu leen ma jox dara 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 dara. Yéen li ngeen mën def, li ngeen def de mënu leen ko, kenn du ci boole leen.
Kon kay bul ñu joxati rek. Moo tax
Bu ma kenn joxati dara.
kon kay bul ñu joxati rek.
Ah, ñaan
Waaye nekk nga tàllal rek.
waaw kon.
Waaw, li ñuy jox mënuñu la ko fay.
Amiin
Amiin amiin amiin amiin
amiin
amiin
amiin.
amiin amiin amiin
ورد لنا كل
amiin amiin.
Jërëjëf Mbacke, sant bu baax. Loolu nag mënta ñàkk.
Ziar diggante taalibe ak sëriñ, loolu moom mënta ñàkk sax.
Loolu mënta ñàkk moom.
Loolu moom ziar diggante taalibe ak sëriñ. Waaw, sëñ Abdou.
Waaw, ku nuyoo na ñëw nuyoo.
Jëwriñ bu ma kii
Ah
da ngay foto dégg nga.
waaw.
Sëñ bi génnal génnal ñu
Ku siyaar rek da ngay génn. Nañ dem. Ku nuyoo da ngay génn. Ku siyaar rek da ngay génn.
Jërëjëf.
Ah.
Kay kay kay, fel ma ba kay dem. Yéen amul lu xaar, yow laay génne ko. Waaye xoolal, non amul même Baara Ndiaye àndal sax mujj na gerte ba dem oto baa ngi toog glacé ngi.
Defal na defal leen nanga nag xool xool.
Mun ba am na loolu jege ko ay mag yi jëm nga taxaw ci bi.
Waaw, xam ne sëñ maa ngi dem léegi mu
Non, ay mag nga taxaw, oto baa ngi taxaw depuis boobu léegi pendant une heure temps ñi nga taxaw di la xaar. Xale nga kay maa ngi dem kay, boo dem ba ñu waat na ko pare na. Xoolal ñi nga taxaw ci oto bi. Déedéet. Eh, bu leen di photo waay, oto baa ngi taxaw nii depuis une heure temps ñi taxaw di la xaar.
Waaw, man de dama leen fay fekk.
Mun Mbacke nan dem nuyu ma.
bu ñu wér waaw
Dem leen, dem ñu ñibbi de.
Déedéet, dem xoolal ñu kilifa yi, ñu ay mag yi jëm nga ne ñu taxaw di la xaar boobu léegi.
Ah, oto bi daa ñëw fii.
Mi ngi nii baa ngi taxaw. Même Baara Ndiaye mujj na démissionné ba dem na fi nekk.
Waaw, na dem.
Yokkal écran bi, écran bi nga yokk.
Nan dem.
Oto wax dëgg Yàlla man jaar muy gën.
Yow yaa ma ko wax de, bu ma la ñu jaar fële moom.
Ba leen parax ci ñëw sëñ bi taal si ñëw nuyu sëñ bi.
Man siyaar naa bu nag nan dem nag, am na beneen émission bu
Mais kii nii photo nañu ab photo bu rafet, dañu ko envoyé.
Bi live la de, live Facebook.
Moo tax xaaral ma arrière.
wóor na Yàlla ëllëg bu ngeen ma waxee ma may ngeen.
Direct kese am na bàyyi.
Kii bu mu
Mais soxna na.
Dakar bi.
Mun baax li am solo dañu dem bi ñu dem.
Faa mu jox sëñ bi loo xam ne maa ngi dem.
Ñu dem.
Li may def li may ah yaa ngi direct, alhamdulilah, macha Allah. Li ma def ci photo ëpp na li ma def ci ay vidéo, li ma def ci vidéo su ma ko montage sax na baax.
Am na solo parce que ci la ñu bëri doon déglu affaire direct la, am na solo.
Ah, yaa ngi doon déglu. Ah, live la Facebook.
Ah, day ko noonu direct yow.
Am na gaa yu bëri ci gannaaw ci lañ ko daloon.
Ah, sama mbokk yi dañoo baaroo la ñuy gaaroo bi ba pare bëgg maa parax paraxee moom te ñu demaat.
Xam nga.